Blanchiment de capitaux gisoon nañ ko ci Lat Diop. C'est normal également say bien ñu tegaguñ ci loxo ba xam li ñu lay toppee nan lay mujjee.
Ah, soxna Fatou. Mbir yi dafa am lu ko jiitu. Lan moo yóbbu yoon ci mu saisir seen ay biens? Xam nga am na ñu nu teg loxo ci kaso bi te kenn saisirul seen ay biens. Mais qu'est-ce qui s'est passé pour le cas de Farba et de Tahirou? Déjà ñu jàpp date yi may lim: 27 février 2025, 28 février 2025, 11 mars 2025, 4 juin 2025 ak 13 juin 2025. Date yi di seen date, waaw, di ay date yoo xamante ni benn bu nekk ak solom ci dossier Farba Ngom, Tahirou Sarr. Et que je rappelle, ndax dans le brouhaha y a beaucoup de gens yuy def erreur ci dossier bi. Ñoom ñaar bi nekkul dossier Tahirou bi, dossier Farba bi la. Léegi ci biir, xam nga, dossier Farba bi, Tahirou dafa am dossier boo xamante ni dossier Tahirou la, Farba nekk ci complice. Am dossier boo xamante ni dossier Farba la, Tahirou nekk ci complice. Xam nga ñaari koppa ñaari mooy 31 milliards, millions yi dafa ñëw.
Milliards.
31 milliards yi dafa ñëw, 91 yi ñëw, 25 yi ñëw. Mais dossier bii ñuy waxtaanee, dossier 31 yi la, pour être beaucoup plus précis. Xam nga, soxna Fatou, ñan ñoo fi yëkkati ay caution yu toll ci ay milliards joxe? Ñan la? Les faits sont sacrés. Kan moo yëkkati benn kii chèque gu 11 milliards teg ko ci table bi? Kan la? 8000 hectares, kan moo ko joxe? Du man de, deux sax gisuma ko. Dama ni 8000 hectares, kan moo ko joxe ci réew mi ni day cautionné? Ah, plus de 4000 et quelques milliards, kan moo ko génn joxe ko cautionné? Du Farba Ngom? Ñu boole ci ay terrain, boole ci koppar, boole ci ay lotissement yu kenn xamul. Ñoom ñaar ñii ñu teg leen loxo, lan lañ leen di toppee? Dinaa ñëw ci les chefs d'inculpation ou d'accusation yi nga xamante ni moom lañ leen di toppee. Mais yow ñu ni la danoo njorti, parce que njortu la ba tey, présomption d'innocence day dugg. Ñi kenn jugé wu leen. Njortu na ni kat yéen ñi am na yoon lu mu leen di toppee, ngeen di déedéet, yoon waruñoo topp parce que ñun danoo bëgg liberté provisoire. Laaj nañ ko, ñu gàntal leen ko, ñu laajaat, ñu gàntal leen ko, ñu yëkkati caution wu ay milliards yi milliards teg ko ci table pour am liberté. Ah, léegi nag la justice s'est dit d'accord, ñii alal bii ñuy jël di ko cautionné, fan la jóge? Alal bii ñuy cautionné, nan la ñu def ba am ko? Est-ce que OFNAC warta saisir wu? Est-ce que OFNAC warta autosaisir ci seen dossier? Est-ce que tey OFNAC warul woon woo Farba comme Tahirou, jële leen ca kaso bee, ni leen hee, kaay leen, milliards yii nii fan ngeen ko jële? Lan ngeen liggéey? Ñaata temps ngeen liggéey dans votre vie ba war fee nekk des milliardaires? Dafa waroon am, parce que un rek milliard boo ko tegee ci table, OFNAC war na mën a xanaa lijjanti fan nga jëlee xaalis bi. Blanchiment de capitaux war na cee xanaa mën a am, ah, enrichissement illicite xanaa war na cee mën a am. Mais on te parle de lan? Ay 400 et quelques milliards, kii génne chèque 11 milliards, 8000 hectares suuf. Mais Tahirou Sarr, Farba Ngom, lan lañ fi liggéey ba war fee mën a am loolu? Des questions qui est légitime nag, ay questions yu légitime lu sénégalais yépp posé. Ci noonu seen ay avocat, ñoom maître Doudou Ndoye, ñu ni teg loxo bi nga xamante ni teg nañ ko seeni alal, seeni alalu ay client jaarul ci yoon, parce que seen ay client waru yoon warta teg seen ñoom loxo, parce que ay présumé rek la ñu def, maanaam danoo njort. Waaye yow bu nu njortee nga yëkkati ay milliards teg ci table bi, yoon du dem jëli ji sa alal boobu téye ko? Dafa wóor. Te dinaa ñëw ci li leen di toppee, parce que bu nu tey jii li xew ci aljuma ji mooy la chambre d'accusation financière dafa confirmer, dëggal ni saisie bi nga xamante ni saisir nañ ko les comptes et biens, maanaam compte, seen compte bancaire yi ak alal ji nga xamante ni am nañ ko, maanaam kër yi, magasin yi, lépp luy seen alal ak seen ay compte bancaire, yoon teg loxo gim ci teg loxo. Chambre d'accusation financière ga ñu demoon clamé dañu yéen yoon yéen a am dëgg, yéen ñii di Farba et Tahirou yéen a nekkul ci dëgg. Ñu ne ko ah, lan moo tax nga wax ko? Bu nu sukkandikoo ci Seneweb mi ko fësal, mu ni ay mesures yoo juge bi dafa jàpp ni ay mesures la yu jëm ci instruction financière, maanaam mesures yoo xamante ni day viser sécuriser Les actifs dans une affaire de blanchiment de capitaux et d'escroquerie. Xam nga ci seen ay ndodd dañ leen di jiñ blanchiment de capitaux, jiñ leen escroquerie. Ñuy dégg ni yéen a ngi cautionné ay milliards, yoon da ciy teg loxo. Yoon lan la wax ci lan moo tax mu dëggal ko, mu confirmer teg loxo bi? Dani ah, wóorul kat, parce que il faut ñu sécuriser, il faut ñu xool suñ ci tegul loxo ndax mënuñu jël koppar boobu di ci dugal ci yeneen. Buñ ci tegul loxo, est-ce que koppar boobu noonu du naax saay? Bu ñu demoon ba daan leen tey, supposons ñu demoon tey ba ni Tahirou et Farba sont coupables yi nga xamante ni moom lañ leen di toppee, kon su boobaa fan la état wu Sénégal di jëlee kii buñ koy seen koppar yi nar a fayee wala koppar bi nar a teg ci table bi pour njëkkantu avec le temps et éviter itam ñu dem ba ca cappaandaw ga ñu naan vous n'êtes pas vigilant wak yéen a leen seetaan ba nu jël alal bi dem sàkkal ko pexe. Moo tax anticiper la yoon def, te lii yoon da koo nangu, te du Farba ak Tahirou kese, yàgg naa am ci réew mi. Et je rappelle, Farba dañ ko inculpé depuis le 27 février 2025. Ci ndoddam ñu teg ci ni ko Farba, ñu ngi lay toppee association de malfaiteurs en vue de commettre des actes de blanchiment de capitaux. Loolu rek, blanchiment de capitaux boobu, looloo tax yoon teg loxo ci alalam. Dañ koo njort, mais dañuy anticiper. C'est normal, li képp kuñ ko mës a toppee ci àdduna, waxuma la Sénégal, mais dañuy saisir sa alal nag. Soxna Fatou, lan la ñu bëgg léegi? Ma ñëwat, ñu ni ko yemul foofu de, escroquerie portant sur plus de 31 milliards de deniers publics, maanaam suñu alal, suñu moomeel. Gis nga mbir mi, bu doon mbirum privé la, bu doon Farba rek la ak ay jaay ak jënd, suñu yoon du ci ne. Mais dañ ni escroquerie portant sur plus de 31 milliards de deniers publics, ñu ni et complicité d'abus de biens sociaux. Ba tey ñu ne rek, ba tey ñu ne de. Léegi Tahirou moom, le 28 lan ko kii moom inculpé moom tamit. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk liñ leen di toppee, mais ci Tahirou dañ cee yokkaat itam escroquerie portant sur plus de 25 milliards de francs CFA et abus de biens sociaux suite à un rapport de la CENTIF. Léegi soxna Fatou, man bu fekkoon ni rapport yi, yeneen rapport yi la, man bu ngeen bëggee mën naa sax douter ci légitimité bi. Bu fekkoon ni yeneen rapport yi la, man mën naa sax ni est-ce que c'est que c'est-à-dire, mais ce qui s'est réellement passé mooy CENTIF ay transaction lay xool. Soxna Fatou, yow yaay gestionnaire Feeling Dakar, CENTIF tey bu fi duggoon ñu yëkkati ay milliards teg ko ci sa loxo boobu noonu.
CENTIF ñëw ci kan? Kan la CENTIF di defar rapport man?
Xool xaalis bi dugg ak bi génn.
Yow.
Nan nga koy dépensé?
Nga des fois forum yu baax yi ñëw, nga ni danga maa ziar, nga xëy suba teel comme ni nga def sànq, dangaa neex.
Ziar naa la de.
Ziar nga ma kay.
Xaalisu jàmbur bi.
Ci xaalisu jàmbur la ma ziar.
Fekk la fi ba seen fekk la fi.
Jàmbur ñëw na de.
Waaw, jàmbur yegg si na de. Jëli na ay balisam daal.
Yóbbu plainte bi day gaaw de, amul yóbbante de.
Te xam nga boo sàccee jox ma du ma fi.
Te Wave yi ngi fi, Wave ak transaction yi ngi fi. Dëkk bi kenn
Maanaam ku dëggee fit ba mel ni Fatou Diakhaté daf maa yéem.
Bi rek.
Ah, maam Cheikh Anta, Fatou de damaa xëy tey mu yëkkati 10 000 francs ni ma Mbàkke dama la kaa ziyaare, tàmm na ko nag ndax àjjuma yi da koy def. Ma ne ko ah Fatou. Mu ne ma Mu ne ma yéen a ma yónnee.
yaa li ngay joxe. Si tabaski lañ jógee. Mbaa li ngay joxe yaa ko moom.
Damaa ragal CENTIF, xam nga CENTIF.
À tout moment.
À tout moment.
Transaction yëpp lay topp.
Waaw, transaction. Xam nga CENTIF lu tax mu.
Banque yi.
Moom est-ce que du loolu la xam ba tax mu jox la ko, mais.
Mais la ma ko jox.
Transaction.
Mais heureusement yaa nga fa toog.
Ah, maa seet.
Daa ba jigéen la nga toog ca ba te par force ma ci.
Bu ñu waxee ma ne ah fekkeewu ma de, bañ koy wax boobu maa ngi ci biti.
Dugal nga sa bopp ba pare.
Déedéet, fekkeewu
ndax xam nga les vidéos demeurent et restent.
Non, fii vidéo amu fi bañ fi toogee. Ah ok.
CENTIF ak Farba.
Soxna Fatou, xam nga CENTIF dafa am ab tokk caay-caay ak baadoolo, buñ ko mënee waxee noonu, maanaam baadoolo gu nekk si ñoom. CENTIF ñoo lay topp ba nga jàpp ni yow dañ lay topp doo ko yëg. Tant que tiiñalul la yow mënoo xam ne ñu ngi la doon topp. Yow ñoom CENTIF nan la mën a def ba xam ni ñii amoon nañ ay alal yu nekk Guinée, Burkina, yu nekk Cameroun? CENTIF nan la mën a def ba xam ni Amadou Sall am na transaction boo xamante ni te mbirum terrain laa la wax de. Jënd ak jaay terrain, Amadou Sall dugal ci Wally Ballago Seck, Amadou Sall viré ak Abdou Karim Mbacké, yónni Seynabou Ndiaye, moom tey moom Farba Ngom nekk ca xol ba. CENTIF nan la def ba xam ko? C'est parce que il travaille avec discrétion.
Mu te yomb rigueur gi nga xamante ni moo nekk ci rapport CENTIF, nekk ci benn rapport. Seen rapport du rapport kenn. Rapport boobu ngay tiim ça va bi may gis nga su may lire ba si yàgg dama naan ah mbaadu 1000 francs yeeg 2000 yi sax nit ñi dañu ah nekk suñu Wave yi dañ koy xool, parce que ni lay indilee schéma bi, ils te disent par exemple jour tel, heure tel, nit ki ñëw na jël xaalis sàngam dugal ko ci compte X Y Z. Léegi compte X Y Z boobu noonu ñu ngi ko logé ci turu madame Y. Madame Y moomu noonu jëlaat na koppar bi dugalaat ko ci beneen compte boo xamante ni compte bu njëkk ba, maanaam ci diggante X Y Z boobu, Z moomu noonu moom compte bi, mais compte bi ba tey du turam, du yëfam de, da ko moom tamit da koo mbubboo, maanaam les prête-noms. Moo tax dossier bi du ay caaxaan. Ñu dem lonkalti ko, lijjanti ko, wër ci banque yi, wër yépp ba xam ñaata. Comme supposons ñu ni la Ndack Mbacke ñaata compte bancaire la am, compte bancaire bu ne kan moo koy alimenté, yan prête-nom ñoo ci nekk, ñooñu noonu fan la ñuy jëlee xaalis bi. Ñu ni benn compte bu nekk tel moom mooy jël xaalis bi di jox Ndack, Ndack dugalal Fatima, Fatima wàññeekuwaat dugalal Ndack, wala Fatima dem dugalal keneen. Maanaam dinañ def de telle sorte que affaire bi day tourner en boucle, ça tourne en boucle et ça revient ci ki nga xamante ni mooy le donneur principal. Loolu moom la CENTIF di def. CENTIF xaalis boo dugal, jàppal ni mi ngi ci teg ay sam bi, da ko ciy teg nii di ko lug. Léegi nag moom du la wax dara parce que yitteeloo ko. Rapport lay def. Rapport bi bawul kenn, du Farba rek, du Tahirou, mais y a beaucoup d'hommes d'affaires. Mais nañu laaj Aziz Ndiaye, y a beaucoup d'hommes d'affaires. Nañu laaj Dora Gueye, y a beaucoup d'hommes d'affaires et même les chefs d'entreprise et les médias. Mais nañu dem laaj Pastef, Pastef gii parti bu Ousmane Sonko, mais rapport CENTIF demul ci ñoom ankay levée de fonds ya. Yow ba ci li ñu def barki Dembo Ndiaye yàggul dara, ñu ni nu ñu koy waxatee, emprunt obligataire bi fi waa APR defoon ci jamono yi le président Macky Sall, te Macky Sall defoon ko. Mais CENTIF teg na ci gët emprunt obligataire bii nga xamante ni Pastef le président de la République, ndax du Pastef, def na ko barki Dembo Ndiaye suñu gouvernement bu yees bi. CENTIF da ciy àddu parce que rapport la buy génn après, fan la xaalis bi jógee, nan la ñu def. Léegi ñoom rapport la ñuy def. Bu ñu defee rapport, soxna Fatou, dañ koy jébbal enquêteurs yi. Comme fonds force Covid 19, comme rapport cour des comptes wala rapport X ou Y. Yoon nag si lay établir les liens. Établir ay liens moo si indi ay turu X ak Y, parce que yu ci bëri ay prête-nom la woon, ay carte d'identité jàmbur boo xamante ni qui n'avait rien à voir sur le truc. Lan moo tax ñu jàpp benn tailleur? Tailleur bi nekk xaritu rakku Farba Ngom, Farba rakku Farba, tailleur ba nekk xaritu rakku Farba, lu ko ca boole? Ñu jàppaat beneen rakku Farba Ngom ba Farba di xataraayu naan sama yaay jëli, sama yaay moo ca des. Ma ne ko bu soobee Yàlla boo ko defee prête-nom wala ñu tudd ko ci dinañ ko jëli. Loolu moom jarul ñuy wax. CENTIF la, CENTIF dafa sérieux et rigoureux en même temps. Léegi nag ñu ne la tey le président du collège des juges d'instruction du pôle judiciaire financier dafa ñëw ordonné woon saisie pénale, maanaam saisie pénale bi moom ma ngi ko ordonné woon le 11 mars 2025. Bi mu ko ordonné pare, danoo sukkandiku parce que xam nga loi wu sunu Sénégal gii nii, jub jubal jubbanti bi dafa leer ci wàllum yoon ak yoonal. Ñëwul wax ko ci naf su bakkanam, dafa jël introduire article 41 1 à 41 4 du code pénal, des articles 677 40 à 677 42 du code de procédure pénale et de l'article 202 de la loi numéro 2024 8 du 14 février 2024 relative à la lutte contre le blanchiment des capitaux, le financement du terrorisme et la prolifération des armes de destruction massive. Lii de mooy ñoom ci article yii la ñu sukkandiku pour tegandi loxo seen ay alal. Ñoom nag ñu daal di koy contester, seen ay avocat. Ñoom li ñu contesté lan la? Mooy ordonnance bi. Ordonnance bi en tant que tel moom la ñu contesté. Bi ñu ko contesté wee nag, ñu interprété, interjeté benn appel. Tey jii nag le chambre d'accusation, parce que ñoom foofu rek dañu mënoon dem. Ci chambre d'accusation la ñu mënoon dem. Ba ñu demee nag, jeexal nañ, cappaandaw gi jeex na. Chambre d'accusation dafa ni leen lii ngeen ma indil ñiy teg lii, dama siy ànd ak yoon, parce que yoon kat salfaañewul seen ay àq ak seen ay yelleef. Yoon dafa respecter procédure pénale, dafa respecter itam code de procédure pénale. Moo tax mu évoqué article yi mu utilisé ak loi bi. Donc lan lañ fi def lu jaarul yoon? Malheureusement pour eux, ils vont devoir attendre ba beneen yoon rek, waaye seen alal moom yoon teg na ci loxo, malheureusement pour eux.
Voilà, mi ngi noonu. Ñu ñëw ci leneen ginnaaw Farba Ngom ak Tahirou Sarr, enquête jëm ci finance publique yi depuis ñu door ko ba léegi, jógee lépp ci rapport Cour des comptes, ñu ngi koy wéyale ba tey. Ñuy xamle rek convocation ci ñaari trésor.